Su ma nuyoo mbokki Cité Lamy, nuyu naa mbokki Thiès yëpp. Dafa fekk ne tey Cité Lamy mooy dalal. Tout d'abord ñu nuyu délégué de quartier bi, di nuyu notable quartier bi, mais aussi di nuyu suñu responsable yi nga xamante ni tey ñoom lañ fi fekk si. Suñ ci limee Mahi Dia, lim ci Soxna Ndey Ñang, lim ci suñu papa Mas Fam, lim ci suñu jigéen Maguette Diallo, yaakaar naa ni dajal nañu. Ma leen di indil nuyoo ak ziyaaru monsieur le ministre Yankhoba Diattara. Mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox ku ci nekk wàccuwaayam. Su sañoon tey moom moo fi teew, waaye empêché moo tax ñëwul. Mu yabal ma pour ma jox leen kàddoom. Kàddu yi nag guddul, ndax wax ji moom jaruta bareel. Jëf yi fi mu toll nii, ci loolu la ñu toll. On est à l'heure de l'action. Lii ñu fi def tey, continuité rek la. Lii ñu fi def tey, concrétiser ak matal moo ñu fi indi tey, ndax yaakaar naa ne lancement bi defoon nañ ko koroog ci buntu cyber campus bi, am ñi ñu fa joxoon seeni financement. Kon nii ñu ko defee fii tey, jàpp leen ne noonu lay continuer saa su ne ba lépp li ci waxoon, objectif biñ ci wax, ñu matale ko sëkk. Te le ministre wax na ko, partenaires yi mu ci àndal wax nañ ko, muy IMCEC. Lii dafa jëm ci 1 milliard pour jigéenu Thiès. Gars yi nag nañ leen bàyyi wax ji, ñoom nañuy wax rek comme wax la ñu mënee. Ñun on est à l'ère de l'action. Yankhoba, le président, le ministre Yankhoba Diattara, liñ ci jublu c'est très simple. Am na ko fi wax sànq: jàppale jigéen ñi sans parti pris nag, ndax lii day continuer, ndax lii lu bees la lu ñu testé. Jigéen ñi, li leen sonaloon moo doon intérêt yi ñuy fay ci banque yi, li leen sonaloon mooy ibbi compte, li leen sonaloon mooy caution. Waa léegi bu kooku ñëwee jël alalam ne leen loolu yëpp ma teggil leen ko, yéen da ngeen di def jël rek liggéey delloo la ngeen jëloon. Mais waaye qui dit mieux? Kon loolu ci loolu la nekk, te ci loolu mu nekk amu ci xàjj ak seen loo xam te ne day wëy, te incha Allah di ngeen xam ne lu wëy la. Donc lii tàmbali rek la, te tàmbali bi commencé na. Kon donc nañ koy sant Yàlla suñu borom yi ñu may ñu matale ko. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Liñ fi joxe tey mat na ci jigéen ñi, 50 groupement la ñu joxe, mais jàpp leen ni objectif bi 250 groupement yi day mat. Te niñ ko defee fii, opération bii ñu def tey, defoon ko ci buntu cyber, noonu lañ koy defee ci yeneen i gox pour décentraliser ko, ku ci ne jot ci liñ ci war a jot. Tey 250 millions moo fi génn. Kon nag nañ ko sante Yàlla. Bu leen ci am lenn lu ngeen tiit, yéen jigéen ñi. Lii yëpp mu def pour jàppale la ngeen jàppale seeni borom kër, jàppale njaboot gi, ndax ku leen li leen jàppale doyul, ndax vous êtes très brave et le ministre en est conscient, raison pour laquelle tey mu jóg na leen di accompagner. Kon donc ñoom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moom lii muy wut, Yàlla sunu borom yombalal ko. Lii muy wut ci biir Thiès muy la mairie ville, Yàlla na ko Yàlla sunu borom yombalal. Yàlla nekk une victoire éclatante, victoire bu sedd guy. Même ñi ñu koy xëccoo ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak yiw, te ñu nangu nag au soir bu ñu seen leen defet ñu nangu ko. Loolu rek lañ leen di, foofu rek lañ leen di woo. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax.
Ginnaaw ba ma ñaanalee way dawlu yépp, Yàlla xare leen aljana firdaws. Maa ngi ziyaar ñëpp, di nuyu, di sargal waa Cité Lamy yépp, di ziyaar ñëpp, di nuyu nag sama goro bi nga xam ne mu ngi toog di Adja Ndeye Kumba Ndiaye. Boot ñu nag, tetta ñi ba ñuy gone ba nii ñu toll te yàqu fi dara. Fii lu fi jag Cité Lamy rek yaa ko jagal. Ñu lay sant, di la gërëm, di la nuyu, teg loxo nuyoo jigéen ñëpp, mag ñëpp ci sa loxo. Di nuyu suñu grand doyen Mass Fam mi nga xam ne moo jiite sage yi, teg loxo grand sage yëpp ci loxoom, nuyoo sage yëpp ci loxoom, mu jàllaleel ñu ko. Di nuyu aussi suñu coordonnateur Mahi Mamadou Dia, mu teg loxoom nuyoo bi, nuyoo ñi fi nekk ñëpp ci kilifa yi. Di nuyu aussi suñu grand Maodo Malick Mbaye mi nga xam ne ñoo bokk groupe Benno Bokk Yaakaar bi, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla ànd bi ñu ànd Yàlla na gën a rafet. Di nuyu nag Bu ma limee damay juum. Di nuyu aussi Maguette Diallo mi nga xam ne tey ci digg koñam laa ñëw defee fi financement yi, indi ko woo fi jigéen ñi ñu financé yépp pour ñu dëggal li ministre Yankhoba Diattara doon wax. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, boole ko ak Ami Gueye ak ñi mu àndal ñépp ci équipe bi. Bi loolu jàllee nag, may nuyu képp kuy responsable politique, di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci liggéey bi, ndax équipe la ñu woon ministre Yankhoba Diattara wóolu, jël ñu teg loxoom financement yi ci suñu loxo, ñu di ko liggéey, nekk équipe. Équipe boobu tey mën naa cee lim l'adjoint au maire Cheikh Tidiane Lo, mën naa cee lim aussi ma sœur Mantoulaye Diouf qui est conseillère municipale au Thiès Nord, mën naa cee lim Ndeye Sall, Ndeye Jigéen Sall, Ndeye Diop Sall, moom mi nga xam ne aussi adjointe au maire la nekk commune Thiès Ouest. Mën naa cee lim Nafissatou Ba, moom tamit nekk ku dynamique ci biir groupe bi. Mën naa cee lim Adja Rokhaya Ndione, nekk aussi suñu yaay, suñu xarit, bokk ci commission bi. Mën naa ci lim Ibrahima Mbaye, moom aussi ci commission bi la bokk. Ak keneen ku ma fàtte rek na ma jéggal, ndax commission bi lu large la, mais ñooñu laa jàppagum ni ñooñu ñëpp ñoo ngi ci biir commission bi. Kon nag le ministre Yankhoba Diattara suñu wóoloo ba jël liggéey bu toll nii, financement boo xam ne plus de 200 millions la, mu teg ko ci loxo ay jigéen ni leen jàppale leen ci groupement de femmes yi. Kon yaakaar naa ni ñun femmes yi ameel nañ ko njukkal bu rëy a rëy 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 rëy. Damaa bëgg a xamal femmes yi ni ñi jotagul financement te dégg financement yi, bu ñu yaakaar ni jeex na, financement yi jeexul, day tàmbali rek te day continuer. Ku ci yor sa groupement de femmes buy liggéey wala sa leget buy liggéey, il n'est pas encore trop tard. Na nga ñëw jël fiche yi, dem recenser leen, ñu ànd liggéey ko liggéey bu normal, ndax financement yi ñaan nañ Yàlla ba mu dem ci 1 milliard de francs ci biir Thiès. Kon jeexagul. Beneen bi ci des mooy le ministre Yankhoba Diattara, financement yi ñu bëri dañoo foog ni élection bi moo ko indi. War nañ ko leeral nag, parce que depuis le mois de mars lañ ko doxloo woon daaw. Ñu dëkk ci ay groupement de femmes di leen seet, quartier yu bëri dem nañ fa, Cité Ñax, Diamaguène, Malamine Senghor, Cité Lamy, Cité Senghor, Silma, Diamaguène, R100, fu ne wër nañ fa, dem fa di leen wax ni dañoo bëgg ñu liggéey ak ministre mu jàppale jigéen ñi ci ay financement. Am na ñoo xam ne recevoir woon nañ ñu bu rafet, mais am na ñoo xam ne dañ ñu doon bañ a recevoir, naan loolu du waxi dara, di wax sax bari le ministre loolu muy wax day wax rek, te booba nekkagul candidat à la mairie de ville. Boobu la ko décidé woon, ñu wër ci di ci dox. Xëy na moment bi mu ko doxee ak IMCEC ba pare, dafa fekk juste ñu tabb ko tête de liste mairie de ville, mais fekkoon na financement yi déroulé bu yàgg, mu dox ko bu yàgg, démarré ko bu yàgg, ma ci dox bu yàgg, di wàcc fu bari doon ko ci doxal. Kon ngeen xam ne loolu andiwu ko, bàyyil ba nekk tête de liste doog koo def, ndax fi mu ne nii campagne électorale la ñu nekk. Loo def ñu ne day campagne, nit ñi da leen di nax, mais fii ay naxe amu fi, lu dëggoo fi nekk. Financement yi, mais Yankhoba Diattara bu gañee day continuer, ñaanuñu ko Yàlla bu leneen amoon it day continuer, pour ngeen xam ni dëkk bee ko ñor, Cees a ko ñor, jigéen ñee ko ñor. Kon nañ ko jàppale, jox ko au soir du 23 février. Nañu fexe ba 23 janvier, nañ fexe ba Thiès yëpp, Thiès yëpp bopp fas bi raw fi, ndax defe naa ne fas ku mu kursal war na laa raw. Kon nag bopp fas boobu fexe leen mu raw ñëpp, parce que nag ñiy dawal bopp fas boobu dañoo am ci ñoom yaakaar. Ci bopp fas boobu dañ cee am yaakaar bu baax ci candidat yi le président Idrissa Seck choisir teg leen à Thiès, ñu nekk ay nitam. Kon dañoo bëgg ñëpp jàpp ci. Kon nag honorable yi nga xam ne ñëpp am nañu seen dignité, nekk ay homme de valeur ak ay femmes de valeur, suñu accepté loolu, ànd jàppale le ministre Yankhoba Diattara, ànd jàppale suñu maire Saër Mangane, incha Allah loolu la ñu bëgg, ànd jàppale le maire Lamine Diallo, ànd jàppale sama yaay Binta Bass, kon ànd jàppale notre grand frère Siré Dia. Kon yaakaar naa ni ñooñu ñëpp bu ñu bootoo àndandoo nekk benn say di liggéey ànd ak état bi, je pense que Thiès dina développer et ce sera l'intérêt du Sénégal, mais l'intérêt de Thiès. Thiès kenn du ko ci ëppale. Kon na ñëpp ñëw.
Jàppale le ministre Yankhoba Diattara, jàppale le maire Saër Mangane ba le soir du 23 janvier, Thiès gépp ñu yëg ni ñi ñu bëggoon a fal teg nañ leen ci bopp nguur gi.
Turam ak santam, di jagleel nuyoo, cant ak ngërëm présidente groupement de femmes yi fi nekk yépp, di nuyu sunu mag, sunu doyen Mass Femme, à travers lui nuyu responsable politique yi nekk Cité Lamy yépp, di nuyu également sunu frère Mahi Dia di coordonnateur centre bu Cité Lamy. Tey cérémonie bi ñu fi dajale, cérémonie de remise de subvention yu ministre de l'Économie numérique Yankhoba Diattara, candidat à la mairie de ville, jagleel plus de 200 groupements de femmes au niveau de la ville de Thiès à hauteur de 500 000 francs par groupement de femmes. Bi mu ko annoncé il y a 9 mois, am na ñu jógoon wax ni du am, mënul nekk. Tey ñooñu dañoo waroon ñëw fii seede yu wér ci ay groupement de femmes. Joxewul 50 000, joxewul 100 000 francs, mais 500 000 francs la leen jox. Donc tey 50 groupement la ñu dajale woon pour def remise yooyu. Ñi ci des, programme bi dafay continuer comme ni ko sunu frère Mahi Dia waxee, pour aboutir à une banque municipale au capital 2 milliards de francs CFA. Donc nit bu dee da nga fas yéene administrer ay population, da ngay am programme bu wér. Bu dee am nga yéene également, da nga koy njëkkee tàmbali ko avant ngay nekk maire. Diattara, 9 mois fii la ñu tàmbalee woon ci Cité Lamy, recensé association groupement de femmes yi nekk ci ville de Thiès ñu demoon yépp, wax leen ni le ministre Diattara à l'époque nekkagul woon sax candidat à la mairie de ville, ndax nekkul woon moom candidat à la mairie de ville. Président Macky Sall ak président Idrissa Seck ñoo xool Thiès, saytu ko, yéene waa Thiès, yéene leen un développement bu durable, tànn le ministre Yankhoba Diattara def ko mu jiite la liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ci kaw loolu ñuy remercier bu baax, di sant, di gërëm tous les responsables de la coalition Benno Bokk Yaakaar, ñi nga xam ni bi dogal boobu jógee bàyyi ko ci président Macky Sall ak président Idrissa Seck, ñoom nangu nañ. Di si jiital sunu frère Maodo Malick Mbaye, di ko sant, di ko sant, di ko gërëm, parce que am na ay association, ay groupement, ay jeunes yu porté woon sa candidature à la mairie de ville, mais mu jël loolu lépp teg ko ci suuf pour l'intérêt des Thiessois, pour jàppale président Macky Sall, pour jàppale président Idriss Seck. Donc ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, à travers lui di ko jaarale ci sunu frère El Hadj Diallo bi fi toog, toogal ko fi ak Aïda Fall bi. À travers eux également di sant militant ak responsable yu Gëm Sa Bopp yépp. Di sant, di gërëm également le premier vice-président à l'Assemblée nationale, Abdou Mbow. Ñu xam ni également amoon na ay compétences, amoon na représentativité également pour diriger la mairie de ville, mais yooyu yëpp mu teg ko ngir jàppale président Macky Sall, jàppale président Idriss Seck. Moom également ñu koy sant. Te boobu ba léegi candidat bi ñu tànnoon commune Thiès Saër Mangane, Abdou Mbow, guddi ak bëccëg mi ngi nekk ci ginnaawam ak dooleem ak àllam pour ñu am ndam. Sant également, gërëm le président Mamadou Gningue.
Li ma wax ci ñee laay wax ci moom. Moom également amoon na yéene ak ay nitam nekk candidat à la mairie de ville. Yooyu yëpp, bi ndigalu président Macky Sall jibee ak ndigalu président Idrissa Seck, mu teg ko ci suuf pour jàppale la coalition Benno Bokk Yaakaar. Noonu laa ko mënoon di toppee di ko lim ci tous les Oumy Silla également ci ñooñu la bokk, takk ndiggam jàppale la coalition Benno Bokk Yaakaar, jàppale Macky Sall, jàppale président Idrissa Seck. Ci kaw loolu, Diatara, il y a 9 mois de cela, initié ne yéene bi mu am mooy jàppale groupement de femmes yi nekk Thiès ville yëpp, mais jàppale également association de jeunes yi. Dénkoon ñu liggéey bi, mu ànd ko woon ak ay femmes yu brave, di si cité sunu jigéen Adja Ndeye Todia Niang, di conseiller départemental à la ville de Thiès, di membre également conseil d'administration bu IMCEC, ànd ci ak également Ndeye Sall, di adjointe au maire à la commune de Thiès Ouest, ànd ci ak Mantoulaye, di adjointe également au niveau de la commune Thiès Nord, ak ki fi toogal ministre bi di Amadou Sidibé, di chef de cabinet ministre bi. Ci kaw ñooñu également, di sant du gërëm bu baax teewaayu sunu yaay Ndeye Koumba Ndiaye ak teewaayu sunu yaay Adja Maguette Fall, adjointe au maire également à la commune de Thiès Est. Ñu àndandoo dox ko ba tey. Ba ñu koy tàmbali di ko dox, comme ni ko ministre waxe woon, am na ñu waxoon ni mënul nekk, am na ñu waxoon ni c'est des déclarations de campagne électorale. Tey ku ñëw fii xam ni effectivement c'est devenu une réalité, te programme bi dafay continuer après les élections locales ba aboutir ci l'installation d'une banque municipale. Di leen ñaan du yem foofu. Nee na également, dans le cadre de son programme, fas yéene gannaaw bi mu leen jàppale ba pare, wutal leen ay formation pour xaalis bi mu leen di jox, xaalis mën leen a jëriñ. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ni également ministre bi nee na yéen groupement de femmes yi nekk commune Thiès yëpp, mu ngi leen di tàllal loxo dans le cadre de sa campagne électorale, parce que incha Allah, bu ko Yàlla joxee li mu bëgg mooy mu gagné mairie de ville bi, te xam nañ Yàlla dina ko def, ndax yéen ñëpp koo xam ni avant muy toog la tàmbali am yéene, am pas-pas, am générosité. Te lii mu def nii, ñëpp nee nañ innovation la. Pour la première fois, un homme politique am grandeur ak sagesse su recense groupement de femmes yi, jàppale à hauteur de 500 000 francs. Ngeen jàppale ko ci combat boobu. Incha Allah, bu ko Yàlla joxee mairie ville bi, projet yépp yi nga xam ni yéene woon na ko ci groupement de femmes ak association de jeunes yi, dina ko mottali. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax également dañu bëgg a jox ñetti présidente groupement de femmes yu fi teew, ñu andi ay seede également ci lu ñu leen wax. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di nuyu monsieur le maire, di nuyu sama sœur Adja Ndeye Niang, honorable conseillère départemental bi nga xamante ne bii Cité Lamy gii ñu nekk, bi mu juddoo ba tey, mun naa ko wax ne liggéeyal Cité Lamy mu jëm ci kanam ci la ne. Loolu moom defe naa waa Cité Lamy ñëpp mun nañ ko seede. Man nag, man maay Oumy Sylla, conseillère départemental, def sama conférence de presse bu yàggul ba ñëpp gis ko. Damay sant Yàlla nag tey ba ñu ñëwee Cité Lamy gii ma dëkk, juddoo fi, màggee fi, fekk nag ma nekk biir Cité Lamy, ànd ci Benno Bokk Yaakaar. Ndax ni ma ko waxee, dama nekkoon ci opposition, mais tey dama rallier woon, bokk ci mouvance présidentielle, comme ni ma ko waxee ci sama conférence de presse, di ànd nag di liggéey pour le président de la République, di ànd di liggéey pour le président Idrissa Seck. Parce que li may wax toujours, li ñuy wax ci mburoog soow, mburoog soow, pour man mburoog soow dafa yéex a ñëw. Ndax xam ngeen lu tax mburoog soow yéex a ñëw? Le président Idrissa Seck, li mu liggéey ci dëkk bi, li mu liggéey ci gouvernement bi, li mu liggéey ci partout dans le monde, je pense que tey mburoog soow warul woon toog ba heure bi sax di am, waroon naa am bu yàgg a yàgg. Kon su amee tey, ñun waa Thiès dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla mu jëm ci kanam. Suñu ministre bii nga xam ne nag mooy Yankhoba Diattara ak collègue am yi nga xam ne ñoom lañ fi investir au niveau de Thiès, maa ngi wax ne les leaders, di wax ne président Macky Sall.
Di wax président Idrissa Seck juumuñu ci choix yi ñu def. Président Yankhoba Diattara, Saër Mangane, notre sœur, comment on dit, Binta Bass, notre grand, le président, comment on dit, le président du conseil Siré Dia, vraiment juumuñu ci choix yi ñuy def. Bien que nag ñëpp mënoon nañ doon candidat, mais choix bi ñu def ci président Diattara, xam naa ne ndax nit nag da ngay doon taalibe, jàng ci sa côté maître ba ngay mokkal, doo di taxaw nag wut say ndombal tànk. Mais xëy rek bëgg na dama doon maire, defe naa du yomb de. Kon nag maa ngi ñaan le 23 incha Allah, ku nekk na nga woteel Benno Bokk Yaakaar, ñu jël ndam daal di defar Thiès. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Président Ndeye Niang, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, di ñaan Yàlla may la ndam, may ñu ndam ñun ñëpp. Merci beaucoup ci liggéey bu rafet bi. Merci.
Man maa fi teewal groupement Amsatou Touré sopp Landing Ndiamé. Mani financement yi, ñun jigéen yi jot nañ ci. Tey ci suba jot nañ ci. Te jigéen boo ko joxee financement, dimbali nga ko, ndax ñun kaan macha Allah ñoo nekk ci marché yi, ñoo nekk ci kër yi, ñoo nekk ci école yi, ñoo nekk ci bés. Kon dañuy ñaanal Yankhoba Diattara, li muy wër Yàlla na ko jox, ndax nag ku la jox añ nag, ku la nee di nga reer, di nga ko gëm. Ñuy ñaan nag ci kàttanu Yàlla le 23, le 23, ñun jigéen ñi, waay waay gore leen, waay ma ne gore leen. Financement yi neex na lool, waaye ngoro ko dax. Nañ leen jàppale Yankhoba Diattara, ndax financement yi taxul de, waaye ku la dikkal bu la joxee guddi naxu la. Kon Yàlla na Yàlla jàppale. Financement yi nag nañ ko liggéeyee, ndax Yankhoba dafa bëgg jigéen ñëpp suqaliku. Joxuñu ko pour ñu def ko ay natt wala ñu toggee ko ay ginaar wala ñu def ko lenn. Dafa bëgg ñu takk suñu ndigg liggéey, jàppale suñuy borom kër, jàppale suñuy doom. Jigéen liggéey rek la xam. Yàlla na Yàlla jàppale. 500 000 yi nag, ñun suñu groupement sopp Amsatou Touré jot na ko tey si suba. Loolu laa amoon nag lu ma ciy wax.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak, di sant Yàlla ci jataay bi, di sant Yàlla ba jataay bi amee. Dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Man la Adja Maguette Fall, madame le maire, nekk conseiller municipal Thiès Est ak ville, conseiller sortant, mais ma am casquette boo xam ni moom ma fi gën a tax a taxaw. Man maay présidente commission autonomisation des femmes bu Thiès Est. Kon yaakaar naa ni lépp luy développement rek maa nga ca biir, bokk ko ak sama nawle jigéen yi fi toog, di samay doom, di samay rak, di samay xarit, di samay àndandoo. Lii nga xam ne nag moom la ñu monsieur le ministre Diattara defal, dafa ñëw à son heure, ndax dafa fekk jigéen ñi sonn. Te nag ma di leen biral ni leen tànnul ay jigéeni parti Réew Mi, tànnul ay jigéeni parti Benno, tànnul ay jigéeni parti feneen. Femme de développement la dimbali, parce que groupement yi fi nekk ba ñu koy sos, affaire développement moo ko indi woon. Waaye nag dañuy def politique de développement. Mu ñëw nag indi alelam, indi dooleem, yéene ko jigéen ñi. Ah, kon nag bu boobaa li ñu war rek mooy jàppale ko, jàppale ko nag ci biir, jàppale ko ci biti. Waaw, jàppale ko mooy jàppale suñu bopp, mooy jàppale suñu njaboot, mooy jàppale suñuy doom yu góor yi sax nag. Ndax nag Diattara lii muy wax nii, financement yii da koo commencé ci jigéen ñi, waaye nee na génne na 50 millions pour góor yi, xale yi, jeunes yi. Kon kooku bu defee loolu, ñun war nañ koo mën a jàppale, ndax waxuma mu jàppale ñu ñun, waaye ma ngay wàcc ba ci suñuy doom. Jaboot na ku jàppale doomam moom nga jàppale. Ñuy wax nag ni bu bés baa, bu le 23 nga la nañ leen gore woteel Benno Bokk Yaakaar, ba lii mu mën nii tey su yoree mairie bi mu mën a gën a am lu mu mën a ñoo gën a suqalee, ñu mën a toog ba am suñu banque yooyu ñu war a ñu ñaan Yàlla am. Damaa guddal sax nag te guddi na, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, waaye nag di ñaan le 20.
Quartier ba Mbour, Thiès Ouest. Di sant suñu leader Ndeye Diop Sall, di remercier suñu Ndeye Niang.
Macha Allah, di leen wax ne financement yi ñu Diattara waxoon, monsieur Diattara waxoon yëpp jot nañ ci. Ñun femmes yëpp tey jii financé nañ presque 50 groupement yoo xamante ne nii ne kon ay naxaate amatu ci. Waaw, jigéen ñi na ngeen dem bindu ji yéen ñëpp, te bu jour le 23 janvier incha Allah ñu ànd ñun ñëpp fay fal ministre monsieur Diattara. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Teewaay bi Yàlla bu mu doon suñu mujj teewaay. Di leen wax ne kontaan nañ bu baax a baax a baax. Man Maguette Diallo, en tant que représentante regroupement Sopp Nabi numéro 1 Cité Lamine, sama enveloppe 500 000 a ngi nii ci sama loxo. Tàllalal ma ngeen gis, xam ne monsieur le ministre Yankhoba Diattara, ngeen xam ne monsieur le ministre Yankhoba Diattara lu mu wax dina ko def. Ndax man Maguette Diallo bi may ànd ak moom 1988 la woon, cinquième sous section ca jamonoy PDS. Boobu ba léegi lu ma dig def na ko, lu ma wax def na ko. Ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla jox maire bi ba Thiès jëm ca kanam. Li mu yéene ci Thiès, yàlla na ko bur Yàlla defal. Muy xale bu baax, xale bu yaru. Waaye may sant tamit sama xarit, sama tante di sama doomu ndey, ndax su may ànd ak Ndey Ñang, ñenn ñi dañ naan suqam la, ñenn ñi dañ naan da koy coggu. Waaye man Maguette, ku ma xam-xam ne du ma subordonné kenn. Ñi may àndal, ñii ñi ngi doon ay directeur, ñii ñi ngi doon ay ministre, ñii doon ay adjoint au maire, ñii doon ay conseiller. Mais Maguette Diallo mosul fëgg buntu kenn wax ko benn soxla. Kon bu lii amee tey jii, ñu ñëw indi lancement wu regroupement yi, ne dañ ma koy siggile fii ci sama buntu kër, damay sant Yàlla bu wér a wér a wér, damay sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér. Di leen xamal ne leen ñun Thiès suñu jàppoowee bokk ndey bokk baay, ca kaw ca kanam. Ndax ànd bi ñu ànd bi mburoo soow du suñu pertement, suñu avancement la, suñu ndamte la, suñu lépp la. Ndax Thiès dafa tardé woon, Thiès dafa desoon ginnaaw. Kon Macky Sall bu joxanteeg Idrissa Seck loxo pour defar Thiès la, waa Thiès ñoo ciy ndamoo. Ma di leen wax ne man maa ngi Cité Lamine, nekk koñ bu dangereux, koñ bu metti, koñ bu bëri ndox, koñ bu salte. Xeexuma pour am lu ma def ci sama poche, mais damay xeex pour mobiliser, pour set setu Cité Lamine. Damay xeex pour suñu poste de santé bi jëm ca kanam, damay xeex pour suñu école bii ñu defaraat ko. Lii moom lay xeex ci biir Cité Lamine. Ma di leen ñaan yéen jigéen ñi, yéen ñi nga xamante ni seen santé doom ñor na leen, yéen ñi nga xam ne seen njàngum doom ñor na leen, yéen ñi nga xam ne tuurum ndox mi ci koñ bi naqari na leen, ma bëgg ngeen wooteel la ministre Yankhoba Diattara, ngeen wooteel Benno Bokk Yaakaar le soir du 23, vive Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, ñu jox benn femme boo xam ne man nag xaw ma ko,